Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di leen fàttali lu ma leen fi waxoon mu jëm ci sunu dëkk bu tedd bii ci Tuubaa bii nu ne, muy nu dolli ko warmaal, dolli ko sàmm ci lépp lu fi yellut. Ndax borom dëkk bi su ngeen gisee bu ñu koy sañc mu ne sexeet bàyyi fi warab yu xumb yëpp dikk ba ci digg Mending, mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak i rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkk bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla ak yonente bi, sori lépp lu yàq jikkoom ak melo, moo ko waraloon. Kon maa ngi leen di digal dëkk bii ma wormaal ko, sàmm ko, bu fi kenn def luy niru fo, bu fi kenn def luy niru mooy Yàlla. Waxoon naa leen ci ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn kart. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, dellu si naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ, feeg muy noyyi dañ ko koy bañ le, li mu fi bëgg feeg muy noyyi dañ ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne lii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, booy waraali seenu fa saasa la ñuy defante yow. Teg nañu ci sunu bakkan. Képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baatin, moom saayir lay doon, def fa saasa la la sàndar may jàpp ci ne la wóor ne ca kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne mu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay te booye ko muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Dafa di fi naan lu bokk lu dëppoowut ak li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi, képp ku ko fi defati la mu ngi jural waatal naa la ci Yàlla ne du jox fa saasa lay judd. Ndax dëkk bi moom borom li Yàlla santaane dong nga tax mu ñëw fi, te moom la sàmm. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin. Kon nag man loolu li mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def, loolu dong laa leen mën a jottali. Jottali gi mooy ci sama warugar, maa ngi leen koy jottali. Képp koo xam ne kii nag ne jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéwénal. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Bali ma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuubaa ci lu sellal dëkk bi Ak lu ko màggal. Loolu ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelluwul ak dëkk bi, te Yàlla di ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxal wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ Yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo Yàlla na, tax ma caa daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet. Ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee accès bi réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police bi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bay si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbakke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbakke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee ci jëriñoo, ngir barke mën na faa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu te ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen ab tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dala ci reculage ba ci naan gi gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp marché leen ci. Képp koo xam ne dogu na nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu ñu jaayee rek bale ko. Te yëg ne koo xam ne xewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom, yow di taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ a am, baleen leen, bu leen leen añal dara lu may bale. Tere gii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi, Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne sa jullit dëgg la, nga xam ak araamam, ma di leen ko tere, bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci safay jóg këpp, dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye ku dee fi defee lu neexut Yàlla bu fa jàmm dikkee du fa mucc. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soqi ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ ko bañ ko, lu Yàlla digle ma di ko def la ma mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegg ci man, ndax ko suma ko yéene def, ko suma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bu mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu war a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci. Ndax lori àddina la di andi leen lori àllaaxira, lori àddina jooju àllaaxira nag man ma leen ko mën a wattandiku loo def.
Dal bi fii ci Tuubaa nag moom ak ci waa ji ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg. Ku ne ma war nga ko mën a def lu lay jiwee rek doo jëg ndax lu ci dal gannaaw doo def dara na.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm itam, di nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jublu fi sunu kanam, te ma ko wax màggal gu mag gi, te ñu ne nag ñu ne wane na borom boole na ko ci. Dana mën a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi. Yàlla def na Tuubaa ji Sëriñ Tuubaa bi ko sancee 7 at la ko Yàlla may mu dëkk ko fi. Atum 7 ma war a tolloog ama jëy ba mu dikkee ba ci biir Ramadan, muy def lixtikaaf ci jàkka yi nga xam ne tey mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina di xalaat. Ci Jàkka jooju fi ràññee te di fi fi listikaaf Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak gaay ñi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggu ñoom. Ba mu leen di seen ak di seen yëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaa yooyu di ànd ak yonent. Yonent ba xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe. Ñun ñii ngay ñu ànd ak man day seeni deret la bu tuuram te tuur deret moom wéy. Mu ne nag tuur deret ba gis ko santaane lan lu mën a maye ci bokk ci moom lu jafe la doon loo xam ne daf koy yëm nit te du ko bokk ak kenn te it da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am.
Damaa bëggoon ginnaaw yow toll nga ci 3 weer képp moo war a tee nga mën a nekk xutbu samaan, ndax kenn du ko nekk ci teew mooy 40 at. 3 weer dox ci diggante 40 at mën naa laa tëral 3 weer yi bisu tey daal di def muy xutbu samaan. Mu xamal ko ne ko lu rafet la, lu neex la, waaye sama bi ci jënd na ko te yaa sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mi ngi ànd ak yow moo bokk. Mu xamal ko ne ko loolu ci boole bi dafay diis ngir bare aana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo mu ma ne ci bëgg dara lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci nag bu ñu ko yenee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dimbali ko, waaye kon dafay yàqu. Waaye kenn ku ko yenu yóbbu ko ba bokk ci amagul. Kon nag dina sañoon yow doo ci tabbi ngir am nga ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbbu wut te du ma la mën a dimbali mucc ndax mu mën a dimbali day jàmm te du ma nangu it dana jàmm ngir kenn. Mu ne ko man daal damaa xamul li ma yow lan lay doon, waaye bii fekkuma ko bay xam lu attan ak lu dul attan, waaye li ma mën a wax daal mooy ak lu ma mën a ñëw bu ko ji attanee daal sama jëm dëkku la ko. Ko baax na. Kon nag damay xamal mooy li nga ma ñaan nangul naa la ko. Kon nag ñu seetul dara lu yaatu dëkk bi génn ko. Ñu koy gàcce nañ ak noonu jamono te lii bii dëkk aarees na la ko ba aw xay du la fi fekk mukk ba di kon nag génn dëkk. Loolu mooy sama bos ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke bari toog. Defe naa ne sawaal la fa am seen xëy bi ci njiit Muharram safar bi ci jàpp. Gaaw bi ñu suñu jëmee ci 18 fan wala ba nga xamante ne sëñ bi dafa ci dem na Ndar, borom Ndar xamal ko ni ko yebal naa ñu koy jàpp ngir dañu ko bind ay lettre woof ay weer yoon dikkut. Dañu ko dafa di xamal ko ni ko benn bataaxel bu ma sëñee bu koy woote musu caa jot. Mu ne ko yow de gëm naa ne fa moom nga bàyyi ko, waaye nag boo ndax jàpp nga ne ku ko woo dana wuy ji. Mu ne ko nattab li ko. Mu ne ko kon nag dangaa fay quartier ba ci jëm fu leen sama nga jaraaf fekk ñu toog ba tisbaaru ëllëg bu leen fa fekkut nag gën a ko teg. Ba mu ko defee dañ yëriwaat daal ne loolu ma ne ko daan dugg saxaar wàcc Louga góor gi ñu wax sëñ Omar Ndiaye te Ngunjira moo ko jox fasam ñu ko yafaloon ñetti ati ceeb ñu ko war a tëri waaye tëri waaye tëri sax du ko def. Mu war fa soowee topp guddi gi topp guddi gi su ñu ko boolee nag mu war ko woon yoon wi dina am ab juróom dem ba ci yoon wi mu ngi man tay na tëdd boole ko ak benn pël mu doxal pël bi tuuti pël bi wéeru ko ci kër gi di tëdd kenn mu bañ a fee def dara lu may fa bàyyi fa fii ci ñu am rek di wax ba jamono ñu ñuy nodd fajar mu ma yegg bi ñu yegsee fekk na pël bi génn na yére yi yëpp ba nga xam ne dem rek ko war a bi ñu ñëw ci jàkk ji di julli moom sëñ bi ñu ne ndax Ceerno yegg seegut, ñu ne ko déedéet, waaye ba mu rafetee pël bi Ceerno yegg si na. Ba mu sëñ ma ne gis ko daal ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko kon fa waaw ànd ak moom dem ci kër gi. Ceerno di ko bëgg a def di aw yaram ba mu ñëwee ba ci buntu kër ba mu ne leen bit la ilaha illa, mais maa ngi bëgg dugaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ne kër dugaat ci kër gi araam ma di ko def. Daal di mën ko taxaw ci ëtt bi. Ceerno bëgg a wax ak moom, mu ne ko bu ma yàgg sama jëmi borom. Ceerno li ma la bëgg a xamal mooy bés bi ci ngoon
Bii ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yi ak ceddo ci Louga ngeen di wax nga taxaw ci lu mel ni ab dott ndar bu ab jànjur dottee ndar xorondoor yi doon dox ci say tànk wóor na wóor maa ngi doon jàkkaarloo ñoom. Loolu dañu mu sànn damay liggéey donc sama njaboot bi rek laa la dénk ci leen ak foo leen nekk ci biir Sénégal ba Yàlla leen. Te loola raw xedam xam nga wane it ni jeexal ba nga xam ne fa la fekk gendarme yi wax na ko suñu borom laaj ba leen ahlu bi mu taxal ko ñoom. Loolu mooy sabab doomu aadama dootul dara fi moom, kenn mënatu ko ragal ku dul Yàlla, kenn mënatu ko gis kenn ku dul Yàlla, mënatu la ñëw ci sama gis nga doon nañu ko wéetal te bëgg bokk ci ñoom rek ko tax na jóg. Li mu ko defee di daal di ko yóbbu, li ñu ko yóbboo soo xamante ne bis boobu jëm si la danañu ko rangal fa mu ne yóbbu ko feneen. Fi bi ñu ko tegoon lu fi fi tege metti metti lu bis boobu jëm si daañu ko dolli fi di ko fàttaloo jóg jëm. Mu topp ko ak ñoom ba juróom-ñaari at yi mat. Juróom-ñaari at yi bi matee ci la ko sunu borom wane nañu ko te bu ko yàgg li nga di ñëwoon def nga ko te kat jaarale na ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi daf koy ëmbal lu ma lay dimbali lu weesu lu bëgg a dikk rek dinaa la ko yëg. Boo nee naa nga bi ñëwee dañ doon wax noppi rek. Am na sàmm gënu ko daanee de boo xam ne lu muy Seex ci biir sàmm gi wax na ne maa ngi lu mu xamal yéen ñëpp fekk nañ ci fa bëgg koo génne mu ne leen ndax ndigal sama borom yéen am na ngeen ko déedéet mu ne ko soxla ko. Loolu ndax laa ñëpp fekk na ko fa bëgg koo génne mu ne leen ndax ndigal sama borom yéen andi mu ne leen déedéet mu ne leen soxla ko. Amul lu may rek jot na waaye nit ñi sëq ci ay bagam ni ci képp ñëwee ñu ko demal ci seen liggéey ba mu ko jeexoo muy soxla mu sa ndeem te ñoom ci liggéey ba liggéey ba sotti. Liggéey bi sottee nag te xam ngeen baaxul Yàlla ak mayam ak ñàkk a jeexalam dara daal da koy xamal ne ko li la taxoon a jógoon waxaale ci ko mayees na la ko ba waaye itam nag li ci dale bu ko àddina tukki bu fi gisatee ci àddina ci wala yoon danaa la dolli pay wala ñu pay bi ñu fay taxul la jóg. Mu topp loola mu Yàlla di ko defal ceeg moom di ko defal ceeg moom ba bi ñu ñëwee ci njariñ nag ñu door a woolu nit ñi ñu leen daal li ma Yàlla defal sama cant bopp mënu ko jot. Bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbokk sa bëgg nga ma sant Yàlla ci saabu bis yi fekkatee ci kaw suuf. Sama mas loolu tax na am na ci tay bi ñu may ñoo xam ne sax ñoom bàyyi woon nañu tabaski ngir ne ñoom si Ibrahima defalu leen dara kon moom lañ defal ba tax na kon bés bi xam ne ni ginnaaw mooy bisam te la ñu doon seen xarum tabaski. Ñun ñu sax ci suñu ngan suñu ndaw ak tabaski rek la dégg ñëpp di ko tudde. Ba mu koy santaane nag dafa ne képp koo xam ne ci bis bi fekkate ña nga fi barab lépp loo mën ña ko ci def li nga ci gërëm ba ci garaar fu fi fekk woon waaye fan dina ko jëf. Bokk na ci ya nga xam ne te bis boobu jàllee suñu borom wax na ko dafa nit ba léegi baagee ba mu daataa guddi xamal ko ne ko bani Israël ji nga jamonoon seen yëpp kenn ku ci nekk am na kër ci sa am kër ci àjjana doomu aadama dina da koo am waaye ñoom lu seen kër yooyu ñenn ci àjjana ñëpp may naa ko Rasulullah yi ko wax bi ko Rasulullah yi waxee mu sant ko lool gërëm ko lool jox ko faraat joxaat ko addina ñu ko joxaat naa ko addina dara Rasulullah leen koy nangu naa ko ci biir nangu bi lépp lu yoonu àddina waxuma laa ji day lii am nga ko ci wala waaye bu nga ko amee ba àggali ñëw si lu jóge woon ci man sama dara lu jóge ci man ci man delloo naa ko. Mu ñaan ko ne ko kon nag danaa bëgg nga téye ko ba yegg ci bis bu mujj ba ku ñu ci bind nga xam ne dees àddina bi bu boobaa doo ko nattal waaye man ñu ànd ak man ci ñëw ci sëriñ bi nga topp ci sama gannaaw li ci kër goo xam ne bi taxuñu woon ñu sàkk ko loolu rus naa ko jóg soo seet si man loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant Yàlla rek ak sant Yàlla. Loolu nag moo tax ñu sant ñëpp ñu dikk sant sant boobu ñu nag ginnaaw la sama loxol boobu mënatu ñu ñun ñi nekk ci jamono ji kenn ku ci ne ñaare ñoo jàll si na même bu fekkoon ne sa wàllu bopp képp nga sañ doo ko sañ Doo ko mën a jeexal. Kon nag li ñu jëm dara ci suñu bopp, xanaa nga xam ne moom jëfam rek ak mu mayam ci lañu tàbbi ci biir loolu, lu leen sant la ko sant loolu daal war na yomb. Fépp fu fi ab jullit nekk te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina, jëriñ ci àllaaxira, xaj na ci bàyyi Sëñ Tuubaa lu ñuy liggéey, ñu leen ko Yàlla may, loolu kenn nettal lii. Boo gisee nag ma di leen soññ saa su ne ci lu ñëpp ci ànd ak pëstéef, ci ku nekk mu lu bëgg nga fas ko fi, yéene leen lu nekk ci dama lu leen dara te xam ne lii mën naa may ku ne la ñu bëgg, moo tax ma di ko wax. Foofu doy naa yebal man ci wax ji dikk ji moom war la ci képp koo xam ne bëgg ci sa bopp dara, rawatina ñun ñi nga xam ne ci yónni nit ñi ci diggante sa seen yëpp, ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci Tuubaa, ñu nag paas ñu fekk si ñu jàpp ne dañu ñoo war a gën a jóg, maa ñu war a gën a bëgg lu baax wala ñu gën ko yaakaar. Ñun wóor ni Yàlla su ñoom dong lañu, Yàlla lu ñuy dimbalee ñu dëkk fi, ñu nekk ci sori sa duñu fi fekk si. Waaye kon nag li suñu wàll li tax suñu diggante dëgg paas war nañu ci jëm, mooy ku fi taxaw war nañoo fexe ba la tàggu ëpp ci waate ba toog ñu jëm dëkk bi ci wàll bi mu doon nag. Diggante lekk ak naan ak toppatoo la ba ci waate ci leneen, loolu war na loo xam ne dañu ñoo nattable war gi ñu war. Loolu ko fi si def ñu itam ñu ñuy dikk ak ñu ñuy fekk ci ñu ñëpp benn lañu ci tax ñu fi nekk moo amee lépp ci moom la ñu bokk yaakaar, te ku nekk li koy sonn moom nga koy sonal. Kon ñun ñoom am jom ñu góorgóorlu ñun itam ci li nga xam ne suñu waru garab, loolu mooy ndimbal li nga xam ne moom la ñu Yàlla dimbali ñu fekk ci bi.
Di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen balu ak di leen xamal ne sunu waxtaanu tey bu gàtt rek la war a doon. Noo ngi ko war a jëme ci Yàlla sunu borom, te fàttaliku gun ko war di fàttaliku saa su ne, ak cant gun ko war di sant saa su ne, ak ñu muy jëfanteeg ñun moo xam ne lii ñu ko gën a rafet amut. Loola it la ca war ci ak cant yëpp nu war ko waxtaanee. Gannaaw bu loolu wéyee it nu war caa dolli sunu doxiinu bopp ñun ci sunu biir rek, ci ñi nga xamante ne ñi leen Yàlla dimbalee nu war ne dimbalee sunu bopp. Dëkk bu tedd bii itam li ci borom waxul nu war ko fàttali, te ñun ñëpp nu boole ci sunu jëm jëme ko ci. Fàttaliku Yàlla moom day lu war ci ñun, ngir dafa wax ne fàttaliku Yàlla day lu war ci ñun, ngir mooy tax mu fàttaliku ñu. Yàlla sax du fàtte, waaye faskuruuni azkurkum bu ko dee wax, fàttaliku leen ma, ma dimbali leen, ma geesu leen, loolu nag tax ma di ko wax. Faskuruuni wala takfuruuni itam bu ko dee wax, sant ku nu ko war a sant te bañ koo weddi ci lenn moo tax mu di ko wax. Weddi gi nag moo di moom mu defal nu lépp, féete nu fépp, ba noppi nu wëlbatiku di gërëm lu dul moom, loolu ak weddi Yàlla te amul njëriñ ci ñun. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allah lanaa huwa mawlaanaa wa alaa Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Loolu la wax, lépp lu nit am mu yegsi ci nit lu mu doon, Yàllaa ko bindan démb ne dana yegsi ci moom. Loolu kon lu nu war a xam la. Wa in yamsaska Allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu. Bu amee lor joo xam ne Yàlla nga ko jëme si ci yow itam, amul kenn ku ko mën a dindi ku dul Yàlla moomee rek. Wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi. Bu amee aw yiw mu jëme si ci yow it, ngëneelam loolee mu jëme si ci yow, kenn ku ko mën a delloo gannaaw amul. Kon nag xam kana Yàlla ak Yàlla nu jox ko loolu lu war la. Te Yàlla day moom dafa wax ne maa asaabaka min hasanatin fa min Allahi wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Te loolu lu leer la, ngir ni mu ko loolu lu ko leeral moo di dafa wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Lenn loo xam ne jëf nga ko ci aw yiw, juróom-ñeent la ci xaw dolli jox la. Wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa illaa mislaha. Te bu fekkee lenn lu ñaaw nga jëfit, lu ñaaw loolee dong la lay delloo. Loolu nag daf lay won ne bu amoon lu mu ci dolli dana ko ci dolli, da koo amut. Ginnaaw amul lu mu ci dolli nag, lu baax li mu amoon te am lu mu ci dolli moom, loolu na la ci lu doy sëkk ba loo am wóor na la ci ne dolli gi mu ko dollee tax mu yegg fa. Mais ku jëf benn ñu jox la juróom-ñeent dolli te boo bari lee te ko dolli rek ko waral. Lu néew li itam nga, lu ñaaw li itam nga jox ko ko mu delloo la ko, delloo gi doo ak tooñ, ngir amul lu mu ci dolli, de bu ko amoon sax du ko ci bañ a dolli, waaye amu ko. Waaye bi mu ko ñàkkee ni la ñàkkee fu mu ko denc, kon nag lu man lu may delloo la ko. Kon nag nan teg Yàlla fi sunu kanam te di ko gërëm te di ko sant te xam ne mooy sunu lépp, moo amee sunu lépp tey ak ëllëg, moo ñuy dimbali ci lépp, amuñu keneen. Loolu la leen wóor, nan ko def. Gannaaw bu loolu wéyee itam, nu waxtaan ci xéewal ji nu Yàlla xéewal muy nawet bi rek. Bëgg boo xamante ne yegg nañ ci, man sant naa lool Yàlla bi nga xamee ne Yàlla xiir na nit ñëpp ñu jëm ci fas yéene bay dugub ba mu wóor ñëpp ne ku nekk sàkk na ko. Amaana it Yàlla dana ko àggale ba mu àgg nanu ko yaakaaree.
Kon nag bu àggee noonu, li ci gën moo di li ci Yàlla santaane rek mu def ko. Yàlla daf ne wa aatu haqqahu yawma hisaadihi, bis ñu ko góobee ku nekk na ci dindi asaka jëm ci war a dindi te bañ caa def genn càggante. Wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifiina, da ca dolli it ne bu leen ko yàq ngir Yàlla soxlawul kuy yàq. Te innahu laa yuhibbul musrifiina jooju mu wax de, bu ci yemoon sax mu yàq mu wóor leen ci ne doy na, du lu am njëriñ. Waaye nag da cee dolli ne wa annal musrifiina hum ashaabu naar. Kon nag yàq wattandiku leen ko, dugub ji sàmm leen ko, te denc ko, te dunde ko, te yëg ne nit kuy waaxu ci kaw suuf ku mu doon mënta ñàkk lu muy lekk, te fekk amu ko mu di la yëgal ne lennam du sotti. Kon nag Yàlla mi ko mën a joxe te joxe gi du ànd ak coono, du ànd ak fitna, du ànd ak lenn, def ko mënu ko jàpp nag muy xam nan ko war a jàppe. Loolu it mooy da nga war a waxtaane ci suñu biir bopp. Gannaaw bu loolu wéyee, Tuubaa ji, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ku fi sam xel indi wut soo xel dana la fi indi. Mu bëgg nag taalibe yëpp ñoom seenu xel indi leen fi te ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne seenu xel leen fi indi. Lu war a mat 20,000 loo rek nafa nañ ko fi ren ba lépp bor nañu ko mu doon ay kër. Képp ku bëgg kër boo fi dikkee danañu la ko jox te di see laaj 10 dërëm sax. Loolu fii moo bëggoon rek mu leer leen. Ma dellu nag baa ma ñaan yi nga xam ne baaxoo naa di ko def. Yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla jàppal boppam ci daraja borom Tuuba. Lépp lu nu yaakaar ci Sëñ Tuuba, yal na nu ko teg suñu loxo. Ñëpp d'accord na ku nekk ci réew mi, yal na ko weer bi yóbbaale. Te d'accord ba nekkee amu yoon tey ak ëllëg ci daraja Sëriñ Tuuba. Jërëjëf, baal na. D'accord na ku nekk ci réew mi, yal na ko weer bi yóbbaale. Te d'accord ba nekkee amu yoon tey ak ëllëg ci daraja Sëriñ Tuuba. Jërëjëf, baal na.
Képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xaw mi nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yi wóor moo tax nekk xaw mi. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mu war leen a wàññale di benn nit nit a googa. Président bii ma leen di yóbbante nag taxawoon na fii daaw, manqué na sax at, wax ne fekk ba kanam yi mayu loxoom du jóg ci Touba, loxoom du jóg ci waa Touba. Te wóor na leen ne Touba mooy dëkk ba li ci aju, waa Touba mooy ñu yaakaar sëñ Touba fu ñu mën a ne. Kon nag bis bii nga xam ne ñu ne ku yaakaar sëñ Touba boo tollu teew nga fi, ñëw ci jëfe, dëgëral na loolu la ma xam tamit. Ngir gaawu tey bii ñëwee fi tey, xaw ma ministère yi am nañu day de, waaye xam naa ne mboole seen ku ci ne directeur général la nga am dikk nañu fii wax ne ku ci ne dafa laa wax ne la jox naa la sama baat, jox naa leen sama baat, jox leen sama xol, lu man ci yéen la. Bu ñu fi waxtaanee ku ne li ciy sa wàll, wet ga nga ci war a féete, nga ne bu neexee Yàlla dara du ci fi. Loolu it noonu la amee. Xam naa ne kenn ku ci ne la ciy sa wàll, la nga ca war a def, def nga ci sa jom, def ci sa yitte boobu mat sëkk ci lu ma leer. Ngir nag ni si daawut jot bisu tey bi daawut ñëw te fekkut ay tawat yu bari jàll si ci man ak ci jaaxle ci loo xam ne lii yii dees na ko mën a lijjanti, yii deesu ko mën a lijjanti. Waaye Yàlla mi dara umpul day seere na ne kenn ñëwul ci man wax ma lu dul ak cant. Kon nag loolu wane na ne la mu waxoon ak li mu jëf benn la, mënu su ko xàmmee. Gannaaw bu loolu wéyee, bi weeru màggal gi bëgg a teru, yebal si na fi directeur bu ne Samba Diallo, mu directeur Senelec, wax ne courant bi dem Baxdaad dafa defe woon ne def nañ ko bu yàgg, waaye ginnaaw defaguñu ko, jox na ko ndigal moo kilifaam ñu màggal mukk seexu 18 fan ci la ñu ko liggéey, taal nañu ko cero altine. Loolu ba tey lu gën a doyru la ma doon wax rek la. Kon nag nit bu fekkee la mu waxoon bu jëfam ñëwee moo wax ñaa ànd di benn, nit a ngooga, kuy wut nit a ngooga, kuy wut àndandoo àndandoo ngooga, kuy wut ko jàppanteel ko jàppanteel ngooga, noonu la ñuy war a mel. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ngeen yëg ne cant gi moom soxla wu ñu di ko wax, ndax bëccëg la, bëccëg bi si jëngu dara, lu ca xew ñëpp gis na ko. Te itam lu nekk melo di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma ne melo, waaye mi ngi yi moom dees ko wax mukk ko am bët te.
Ko amu ci bët dee ko waxal ndax du gis.